نقي تقي صالح ومصلح. بصير لمن لله بالحق يحسن.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew. Bu ngeen gisee jotaay bu tedd bu am solo bii, xel yépp dana demaat sunu yaakaar ju tedd ja, Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Naqiyun taqiyun saalikun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bil haqqi yusinu. Way wii buñ ko déggee xel yi danañ sori lool, waaye rawatina barab bi ñu nekk di barabu kër Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké. Yàlla na fi Yàlla yàggal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy jëriñam ci tedd ji, te jox liggéey bu tedd bi donga yi nga xam ne ñooy waa kër Sëriñ Saliou Mbacké. Loolu mooy lan? Mbàcc mi nga xamante ni moom lañ dëgmal ci 2025 bii, mu nar a nekk le 5 décembre incha allahu taala. Waa Touba nag dañoo cër muy Touba al Mahrousa. Fii la sëriñ bi toogoon, ñu koy siyaare ñun donga yi. Mu waxoon ne nañ ko nañ wax donga yëpp, ndax bëggoon nañ ko jox loxo keroog. Mu daan ne nañ xam ne suufus Touba nit dana ñëw te du ko fekk, mooy du fekk Sëriñ Touba, waaye la nga bëgg suufus dëkk bi defal la ko. Kon ñii kat ñoo am tawféex yi nekk biir Touba. Yàlla dogal sëriñ Soy bu Saliou Ndoye di suñ njiit, muy jàmbaar lool, waaye ànd ak ay jëriñ yu jàmbaare. Sun magi kër gaa ngi nii di ay jàmbaar lool, taxawu sëriñ Soy bu, taxawu mbooleen jëriñ ci fànn yëpp. Mbokk yi, ñii fan lañ fas yéenee jëm ci liggéey bii nga xam ne moom lañ dëgmal? Xanaa barab ba nga xam ne nii ku fa dem di séentu la gën muy Lagan. Ak ban barab? Barab bee nga xam ne mooy Daaru Tanzil ca Moodu Murid incha allah. Waaye bokk na ci Jësbul Xulóob, bokk na ci itam Daaru Salaam Xelkoom. Foofa nag mooy penku ba, fa la ñuy dal, ñuy ñëw, ñu war a jàll jàll, ñi nekk ci diggante yi nekk ca. Mbokk yi, woote bii nag Touba woote, dañ koo ànd ak ay jëriñ yu jàmbaare lool, ñu war a jël kaddu incha allahu taala. Kenn ku ci nekk mbooloo nekk sa ginnaaw. Bokk na ci Sëriñ Moodu Moor Mbakke di jàmbaar lool, Daaru Tanzil la jëm, dina jël kaddu. Sëriñ Abib Bousso Lagan la jëm, dina jël kaddu. Sëriñ Bara Silla Jësbul Xulóob la jëm, dina jël kaddu. Sëriñ Abdoulaye Guèye organisation bi moo ko yor, di jàmbaar lool. Waaye Sëriñ Modou Guèye Jaxate wàllu gasoil bi moom it moo ko yor, dina jël kaddu. Sëriñ Fallou Gadiaga wàllu oto dox yi moom it moo ko yor. Waaye Sëriñ Khadim Diagne kaddu Sëriñ Alaaji Bousso moo ko yor, di jàmbaar joo xam ne malaayka lañ koy wax. Waaye Sëriñ Mouhamadou Sylla kaddu soppe yi moo koy wax. Sëriñ Cheikh Diop kër Sëriñ Ñaan Diop incha allah dana jël kaddu. Sëriñ Lamine Guèye, Sëriñ Lamine Kane moom it di jàmbaar ju ñëpp ràññee, Yàlla moom itam dina jël kaddu incha allah. Sëriñ Souhaïbou Ndoye mooy mujj incha allah ci kaddu yi nag, mooy suñu jëwriñ. Waaye laataa moom Sëriñ Assane Fall kaddu Baye Fall yi dina jël kaddu. Sëriñ Mamor Kane social dina jël kaddu. Sëriñ Khadim Fall barab ba wàllu transport dina jël kaddu. Mbokk yi, ñii ñoo war a jël kaddu yi, tënk ko incha allahu taala. Bu suñu jëriñ dikkee lépp lu mat a mottali mu mottali ko, def taali xaat bi yëpp ne ñëpp maase teewlu suñu jëwriñ yi incha allah. Bismillah.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm, di jiital siyaare bi Sëriñ Muntaxa, di ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba mu àggal liggéey Sëriñ Tuubaa fa mu ko bëgg a àggale. Di ci teg Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu, di ñaan Yàlla kàttanal ko, wéral ko, liggéey bii mu ñu sant mu yàgg ñu koo sant. Xëy na nag li nga xam ne waroon nañ koo jiital, Sëriñ Afia Coobaan jiital na ko léegi. Kon dañuy tàmbalee sunu waar fa mu dal rek ci njiital Sëriñ Malick Sy nga xam ne moo jiite Jannatul Mahwa Xelkom. Mboolem waa daara Jannatul Mahwa ñooy yëgal liggéey bii nga xam ne waa Touba dañ leen koo jox, ñu jox ñu si ab cër bu rëy, mooy Daaru Tanzil ga ca Touba Daaru Salaam, ci njiital Sëriñ Souhaïbou Ndoye. Ñu ngi si woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ñu ko dele Sëriñ Saalihu Mbàkke Mbampana ak mboolem ña nga xam ne ñoom la ko daa wax ak tund Mbampana wépp. Xëy na moo waroon a jàllale kàddu yi, waaye moom xëy na kenn ku nekk dina ñëw ba sa buntu kër si mboolem tund wa. Sëriñ Mbay Njuuk moom it ñu ngi koy yëgal ak ñam daa àndal. Sëriñ Abo Mbàkke Kajoor ñu ngi koy yëgal ak mboolem ñam daa àndal. Sëriñ Seydou Nourou Tall Diallo ak Babacar Diouf Fatick, Ablaye Ndoye Ndakaaru ak mboolem ñam daa àndal. Diaspora bi si njiital Sëriñ Cheikh Diouf Ndiol ak Youssouf Mbaw, Bàcc Sall ak Sëriñ Modou Sall ak Sëriñ Makhoudia Sall, ñoom ñëpp ñu leen ko yëgal ak mboolem mbokki Ndakaaru yëpp. Daayira Sëriñ Fallou Sëriñ Modou Mor sunu waajur la, ñaan Yàlla dolli ko njëggal, dolli ko wér, di ñàkk sàkku ñi ñëpp ñaanal ko. Baye Modou Diop Café, Baye Modou Diop mi nga xam ne moo yor wàllum jiitu ji taxawa dal ya. Sëriñ Xaadim Diop moom it ñu ngi ko koy yëgal, magi Baye Modou Diop ak Baba Lam ak mboolem ñan daan àndal. Sëriñ Mor Kan moom it ñu ngi koy yëgal ak Sëriñ Abdoulahar Sànqe ak Sëriñ Jili Ndiaye ak mboolem ñañ daa àndal. Ñu ngi ko yëgal Sëriñ Alxaaji Ndour, di ko yëgal Sëriñ Seexuna Siise, di ko yëgal Sëriñ Alxaaji Ñang, Sëriñ Malick Si Ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ñoo daa àndal ak ñun ci liggéey bi Jannatul Mahwa bi. Di ko yëgal waa Touba Immeuble Serigne Mamoun Gueye ci taxawaayu Serigne Assane Sall ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko daa àndal. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, li nga xam ne moo jëm si wàllum liggéey ba, nañ xam ne jumtukaayu liggéey la ñuy sàkku si yéen. Lépp loo xam ne moo koy jàpp nar rek, mbàccum gerte la. Mbàccum gerte nag xam nga ne xam nañ ne aérodo moo koy def ak fourchette ak parla, yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Képp koo xam ne mën naa teew moo nu gënal. Képp koo xam ne nii xëy na am nga ngànt mën a teew, loo ci dugal ñu dugalal ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen gisee jotaay bi muy baraan am rek, muy wàccaayu liggéeyu Xelxom ak daaray Lagan. Ñun nag Yàlla dogal suñu liggéey féetewoo Lagan. Lagan jooju nag ñu ngi fay mbokk képp koo xam ne ab jullit nga waa ab taalibe, képp koo xam ne jàpp nga ne Serigne Touba Cheikh Saliou amel nga ko bor boo xam ne war nga koo fay. Liggéey bi nag li ko waral mooy liggéeyu doole la ak la ca aju, muy loo xam ne lu jëm ci mbirum gasoil wala lu jëm ci dund bi wala oto yi nga xam ne moom mooy yóbbu nit ñi, mooy roñ ngooñ ak gerte gi. Ñu ngi ci woo ñëpp. Ci woote bi nag ñu ngi ci jiital sëñ Abdoulaye Mbacke waa daaray Njurul, ci njiital sëñ Mor Sarang. Di ci woo waa daaray Lagan ci njiital sëñ Thierno Diop ak mboolem ñu ngi koy àndal ñëpp. Di ci woo waa daaray Ngéejaan ci njiital sëñ Moustapha Sarr ak mboolem ñu ngi koy àndal ñëpp. Waaye ñu ngi ciy woo waa Baye Fall yi njiital sëñ Bada ak sëñ Assane Fall ak mboolem ñi nga xam ñu ngi koy àndal ñëpp. Ñu ngi ci woo sëñ Mamor Kan ci ànd ndaw yi ànd liggéey Sëriñ Saliou ak soppe yi ci kër Baylaat. Di ci woo Cheikh Mamadou Moustapha Touré, ñoom ñi nga xam ña nga Touba Ndaamaatu ak mbooleem ñi muy àndal ñëpp. Waaye di ci woo Serigne Ndiassé Diouf mi nga xamante ni ma nga Saam ak mook sëñ Mor Touré ak mbooleem ñi nga xam ñu ngi koy àndal ñëpp. Di ci woo Serigne Koso Ndiaye ak Serigne Modou Touré ñi nga xam ña nga ca réew ma di Italie, di ñu am pëseef ci liggéey bi, ñu ngi leen ci woo di leen soññ baax a baax a baax. Di ci woo sama mbokki bopp yi nga xam ne ñoo bokk Serigne Madokk Bousso, si njiital Serigne Omar Bousso mi suñu di suñu wajur, di suñu baay, di suñu lépp, di xalifa ba. Waaye si njiital daayira Ndakaaru bi Serigne Sayer Bousso, di ci woo sëñ Alaaji Tamsir Bousso ak Cheikh Omar Bousso ak Soin bu Bousso Télécom moom nga xam ne sama doom la, maa ngi ko ci woo di ko ci soññ bu baax a baax a baax a baax. Mbooleem fu ab jullit nekk di ab taalibe, ñu ngi la ci woote di la si ñaan nga teew ci noo ko manee. Waaye di ci woo Babacar Bopp ñi nga xam ne ñoom Yàlla dogal na maay seen jëwriñ, mu ànd ak Mori Ndiaye ak mbooleem ñi muy àndal ñëpp di ñëw, ñu ngi leen ci woo di leen soññ bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku nekk ci dëkk bi da nga xam ne Xelcom Daaru Manaan daal nga bokk, ñu ngi ci woo di la ci soññ ak mbooleem ñu jëm Lagan ñëpp. Yàlla nañu Yàlla may fekkee ak tal, defal ñu ci ndimbal bu sax dàkk ci barke Sëñ Saliou. Jërë ngeen jëf.
Ñuy wax ci kàddu waa jës bu ci ndigalu Serigne Talla Mbacke mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Mamour Pakala, di jëwriñu waa jës bu gépp, ak jëwriñam Serigne Abdou Latif Jaxate ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñu waa Daaru Minam, fédération Daaru Minam. Di jiital ci woote bi Serigne Samba Diop mi nga xam ne mooy jiite mbooloo mi nga xam ne ñooy jóge Touba. Waaye di woo waa Ndakaaru Serigne Cheikh Abdou Ndiaye jiite leen. Di woo waa Kaffrine Serigne Baye Dame Wilane jiite leen. Di woo waa Mbour Serigne Moustapha Samb jiite leen. Waaye di woo mbooloo yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, muy ay daayira yoo xam ne dañoo sosu tënku ci biir Daaru Minam. Buñ ci tuddee Nooru Daarayni, Serigne Saliou Cissé jiite ko. Di tudd ci NCS nouvelle génération Serigne Saliou, Serigne Ibrahima Niang jiite ko. Ñu woo waa Miftaaxu Saxaada, Serigne Babacar Sey jiite ko. Di woo waa Miftaaxul Muna, Serigne Abdoulahad Fall jiite ko. Di woo waa Touba Jiwaalo, Serigne Maam Cheikh Ndiaye jiite ko. Waaye ñu ngi woo daaray waa Naxju Xadaayil Haaji, Serigne Dame Seck jiite ko. Di woo waa Ahlu Liggéeyal Bamba bi nekk 28, Serigne Baye Modou Yali jiite ko. Di woo Soxna Yaa Xadi ànd liggéeyal Serigne Saliou, ñu ngi koy woo baax ci liggéey bi. Di woo jàmbaari Serigne Saliou, Serigne Dame Ndiaye jiite ko. Di woo diwaanu Serigne Saliou, Serigne Cheikh Diop jiite ko. Waaye di woo waa Kaarang, Serigne Mame Balla Mbacké, ñu ngi koy soññ bu baax ak mbooloo mi mu daan àndal. Di woo bu baax waa diaspora bi, Serigne Fallou Gueye jiite ko. Di woo waa Thiès, Serigne Abdoulahad Fall ak mbooloo mi mu daan àndal. Di woo waa Taysirul Asir, Serigne Babacar Ñang Madiana, ñu ngi koy woo bu baax di ko soññ ci liggéey bi. Di woo Serigne Abdoul Aziz Fall ak Serigne Bada Fall ak mboolem doomi seex yi nga xam ne ñi ngi tënku ci Daaru Minam, ñu ngi leen fàttali liggéey bi bu baax a baax. Di woo Serigne Bara Ndoye Dakar, di ko soññaat bu baax ci liggéey bi. Di woo Serigne Touba Fall, di kenn koo xam ne ku jàmbaare la ci liggéey bi Serigne Saliou bi. Di woo Serigne Cheikh Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Sidi Mokhtar, di chef de village sub Mbacké Bari, ñu ngi koy woo bu baax di ko fàttali liggéey bi. Di woo Serigne Baye Alaaji Ndiaye Wakaan Xaqan, ñu ngi koy fàttali bu baax liggéey bi. Di woo Serigne Pape Gueye sopp Serigne Saliou Marsokas, ñu ngi koy fàttali bu baax liggéey bi. Di woo Serigne Mamor Kébé Marsokas. Di woo Serigne Malick Cissé Ndakaaru Wakaam, ñu ngi koy soññ ci liggéey bi. Kuñ ci fàtte rek nga xam ne fàttewuñ la, waaye yow lañ jiital ci biir woote bi, ndax fàtte amu ci, ndax liñ bëgg a wax lépp xajul ci benn jotaay, dañ koy tënk rek. Waaye ci kàttanu suñu borom, kuy dégg suñu kàddu ñi ngi lay woo, boo déggee sa tur ak boo déggul sa tur ak mbooloo moo mën di bokk, xamal ne ñi ngi lay fàttali liggéey bi. Le 5 décembre la, Képp kuy ñëw na nga indaale parla ak ratu ak yëpp jumtukaay boo xam ne moom la ñu soxla ca tool yi. Sëriñ bi tamit mi ngi sàkku ci képp koo xam ne ñëw nga ci liggéey bi, mbuus yi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi ñu for ko taal ko bala ñoo génnaat tool yi. Loolu la ñu waxoon nañ ko fàttali te soññee ci, bu ko defee ñu dox jëm ci di ñaan suñu borom ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ok mbokk yi, noo ngi soññee ci turu communauté organisation bi nga xam ne ñoom lay saytuloo lépp lu jëm ci wàllum tool yi. Xam ngeen ne tool yi nag dafa am nosin wuñ ko nose woo xam ne dana yombal dem bi ci mbooloo yi, dana yombalit kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ak ñi jiite organisation bi, nga xam ne kenn du sonn, kenn du jaaxle, kenn dina it lu tax lii am ba ngay gàllankoor ci biir liggéey bi. Li ci jiitu nag mooy ab nosinu yar nañ ko jiite ci liggéey bi, te loolu yaakaar naa murid buy jóg jëm Xelkom loo pëseef pëseef rek faaw nga jiital ko ci liggéey bi. Kon nag ñun waa communauté organisation ñoo ngi ciy jiital ab yar ci nosinu départ yi nga xam ne mooy am ci gox-goxaan yi. Su ko defee fas nañu yéenee seet ji tool yi ci nosin yi nga xam ne noonu lañ ko defee woon daaw, ndax Darou Salaam gënu jëm 6 tool la, tool bu ci nekk rek xaw naa gudde 1 kilomètre carré yaatoo ko. Nga ma day mel ni kon tool yi nañu ko nose woon daaw ci ay daayira ak ay daara, noonu lañ ko fas yéene nosewaat ba kuy jóg xam fa nga jëm. Loolu nag ñoo ngi ci invité ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo yi ñu dimbaliñ ci, ndax ki la war a lijjanti bis boo tànnalee sa bopp la nga war a def te waxula ko, bis boo lëjee rek yaay lëjal sa bopp. Am nosinu liggéey nag dafa amu yoon ngir règlement bi ku ñëw xam ne lii moo war a am, kenn du sonn, kenn du sonal kenn. Kon dañoo bëgg tool bu ci nekk am njiit, tool bu ci nekk nag danañ la booleeg ay daara ak ay daayira nga nosoondoo ak ñoom, nekkandoo ak ñoom. Dana yombal Sëñ Fallou Gadiaga mi nga xam ne moo nekk ci biir tool yi di maye ndox. Kon nag loolu ñu ngi koy yombalal ñi nga xam ne ñooy jóg. Bu ko defee tamit ñu xam ne yoon yi tamit nañ ci def ndànk te teey, ndax diggante Xelkom ak Touba soriwul, te it diggante bi ngay jóge fii ba jëm passé njurul daanaka xaw naa naqari naqarin woo xam ne kuy jóg te defoo ndànk mën ngaa gaañ sa bopp baa nga gaañ ñi nga yoral. Te mbooloo mi kenn ci ñun rek ku gaañu dana mel ni rek mbooloo mépp nga gaañ, ndax ñëpp yëlwati ko waat jàppaat ci liggéey bi te dana indi ab coono lool. Te sëriñ bi waxoon na ne nañu ñaan jàmm nag, waaye nañ ci jiital ak nite akuk dal. Ba ñu ko defee sëriñ bi dinañu wuyu si ak yërmandeem. Loolu la waxoon jëwriñ sëñ Soy bu Ndoy mii ak sëñ Abdou Ndiaye. Kon nag nu bàyyi xel tamit ne ñi jëm Touba Darou Salaam, rawatina mbooloo yooyu, noo xam ne diggante Xelkom ak Touba Darou Salaam dafa gudd te ab raanaa la boo xam ne xaw naa am ay pax, am na ay pont. Ku deful ndànk boo maasalee mën ngaa gaañ sa bopp ba nga gaañ ñoo yor. Loolu it ñu ngi ciy invité di ci waxaale ñëpp. Ñi nga xam ne ñoo jëm Lagan it ci njiitu sëñ Abdou Bousso mii nga xam ne moo wax ak sëñ Moustapha Sarr rek sëñ Thierno Diop, ñoom it ñu ngi ciy soññee ba sëñ Abdou Lahad Mbacké, ñoom it ñu def ndànk te xam ne Lagan ak Touba sorewul, te it bu ñu teeyee def ndànk dana noppal seen bopp, noppal ñi dem. Kon nag yoon yi lu fi jar rajax-rajax baa ñu yuuxoo ko def yëf amu fi, ndax Sëriñ Salim Mbacké képp kum daan yar li mu jiital ci yow mooy nite akub yar. Loolu boo ko amee rek am nga lépp, doo ñàkk dara. Waaye yii ma la wax de ku ko ñàkk loo mën tamit amoo dara, ndax loolu rek la ñuy nawee nit ñi. Kon bu ko defee nu bàyyi xel ne nosub liggéey bi ci tool yi mooy tey ak dal, départ yi tey ak dal, nosinu liggéey bi du pëccaxoo kenn ku ci nekk rek fu la neex jaar, déedéet. Dañ ko ne sonoo xam ne jëriñ ju ci nekk daañu joxe suñu numéro, bu ko defee di nga mën a jokkoo ak ñun, ñu identifier la, boole la ci nosinu tool yi, ba boo jógee yow dana la fekk sa WhatsApp message bi nga xam ne fii nga jëm. Boo jógee boo gisu sax soo woote ci numéro wala nga woote ci xale yi te nekk te daal ja koo ne toolu diw laa jëm ci toolu nangam, danañ xam ne foofu nga jëm. Kon nag ñi ngi sant bu baax a baax jëriñ Serigne Saliou Fall mi nga xam ne moom lañ ko àndal te ab taxawaayam yaatu lool land ci biir liggéey bi ak ñi mu ko àndal ñëpp. Daaw bari ñi ngi ci waxtaan, taxaw nan taxaw boo xam ne yaakaar naa buñu càggee jàmm sëriñ bi mën nañu dimbale te leen bëgg it mën nañ ko am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Muntaxa moom Sëñ Basiiru xalifa général des mourides, suñ borom yàlla na ko yàggal te wéral ko, ak Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne ci kàddoom la ñuy wootee, di woote liggéey bu màgg bi, liggéey bu Xelkom. Bu ngeen jàkkaarloo kanam yi ngeen jàkkaarloo muy kanam yu tedd yoo xam ne ñoom ak Sëriñ Saliou woon ci toolu yàlla bee ba suñ borom ñëw ko dogalam bàyyi ko ci loxo doomam ju tedd ji Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou ak rakam. Tool boobee nag moo àggaat fa mu daan àgg ci waxtu wi, muy bàcc ak jëri ak roñ gerte roñ ngooñ, loolu la ñuy woote. Dégg ngeen ñi fi jaar ñëpp ñu soññee ko, xam ngeen ni liggéey bi liggéey bu yaatu la. Wax nañ ni ñu féete Touba dañoo war a dem daaray Lagan ak daaray Jës bu ca Xelkom ak daaray Daaru Salaam ca Xelkom ak Daaru Tanzil ca Touba Murit. Kon loolu kan xam ngeen ni mbooloo mu bari ñoo fay dem, oto yu bari ñoo fay dem. Oto yooyu nag kenn ku ne xam ne ab gasoil moo leen di yóbbu, moo leen di indi. Gerte gi ngooñ mi gasoil la koy jële ci àll ba andi ko ci kër gi. Oto ndox yi xëy ñoo nekk ci àll bi di root di jox nit ñi naan, gasoil la koy def. Gasoil boobu nag ci la ñuy wax ngir bëgg xam ne soxla nañ ci lu baree bari, tënk nañ ko 6000 litres, 6000 litres. Yaakaar nañ ni dinañ soxla lu toll nañ ci gasoil, te loolu nag yaakaaruñ ko kenn ku dul ci taalibe murid yi, ndax sëriñ bi moom ñàkkul dara, li am na lépp.
Kon suñ ko jaayantee rek incha allahu rabbi danañ ko am ni ñu ko bëggee. Kon ñu ngi soññ suñu bopp ci jaayante yi gasoil yi nga xam ne bëgg nañ koo jaayante ci gasoil bi, di soññi mbokki donge yi ñu jiitu ji, waaye di soññi soppe yi, di soññi mboolem ñi nga xam ne ñi ngi yaakaar nañ Serigne Saliou ak képp koo xam ne soppe Serigne Saliou nga, ñu ngi lay woo ci jaayante gasoil boobu, ñu jaayante Serigne Saliou ba ñu am ci liñ bëgg maa ñu am ci lu koy njort. Loolu daal mooy li nga xam ne moom bëggoon nañ ko ci di ko soññee, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yoon wi yàlla na sedd guy, ñëpp dem jàmm, ñu jàmm daan yàlla boobu dara xuri ko. Xam naa nag am na jaayante yi fi ñu ko fas yéene dugal, numéro bi dañ koy bàyyi xel bu baax, mooy 77 648 04 04. Képp koo xam ne bëgg ngaa jaayante Serigne Saliou, boo ko dugalee ci numéro boobu incha allahu rabbi dana dem ci liggéey bi. 77 648 04 04. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fas yéene wax kon ci wàllum séddaleem ndox mi ci tool yi niñ ko xamee. Waaw, moom nag xam naa séddaleem ndox mi ci tool yi, li ma doon wax démb ci émission bi rek loolu rek laa ci dénkaane waat. Dénkaan yi ma ciy def daal, li ci njëkk mooy ñi ngi sàkku ci mbooloo mii dem ci tool yi ñu yóbbu ay defukaay ndox yu doy, ndax mbooloo bu baree nga yóbbul dal nit ñu baree bari yor defukaayu ndox yu matul, loolu seetlu nañ daaw ne dañoo indil ay jafe-jafe. Buñ la duyelee balaa oto bee wàññeeku, bu nit ñi sangoo mbaa ñu jàpp mu jeex, waxuma laa nag nga da ngay togg añ wala leneen. Kon loolu jafe-jafe la boo xam ne ñu ngi koy sàkku ci mbooloo mi bu baax, nañ ñu dimbali ci loolu. Waaw, ñi ngi sàkku it ci mbooloo mi ñu tënku ci dalin wi nga xam ne waa organisation bi danañ ciy teg nit ñi. Lu mel ne ñoom Sëñ Abdou Lahad Guèye mii programme bi ñuy teg ngir nit ñi dale ko, loolu danañu dimbali lool ci suñu mayam ndox, bañ a beddiku feddi géew li ñu naan feddi géew. Daaw am na ñu ko defoon ñoo xam ne da ngay dem ba tëdd ba guddi nit di la woo wala mu ñëw ci yow naan amul ndox. Boo ko seet boo seetee fam dal day wuteeg lool fi nit ñi dal, nga xam ne oto yi sax duñ dañuy am jafe-jafe yi dem foofu. Ndax bu fekkee da ngaa dem ba ca tool ba mujj ca kaw, au lieu nga dal ci biir tool bi nga génn tool bi dal ci biir mboy ga, wala nga dal foo xamante ni da ngaa sóor ak nit ñi, kooku jafe-jafe ndox dana la yomb lool. Waaw, kon nag ñi ngi ciy sensibiliser nit ñi bu baax a baax a baax. Xam naa nag bu fekkee foofa moom woote bi dana jafe suñ demee ba ca tool ya, waaye daal képp ku bëgg ay renseignement wala nga bëgg a am lu leer ci li ñuy informer mbooloo yi, da ngay woote ci suñu numéro bii di 77 358 24 56. Boobu numéro képp ku ci woote incha allah. Waaye nag balaa ñoo dem 77 358 24 56. Waaye nag balaa ñoo dem rek, ndax buñ xasee dem ci tool yi day jafe lool jokkoo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di ñaanal suñu jàmbar ji Sëñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbàkke, suñu borom fayal ko ngën gi fay, yokk ay leeram bi barkat Seex Xaadim. Waaye di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam ba naalim naal yéen ko liggéey lislaam ak yoon ma àggale ak sagom tan ànd ko moom. Waaye noonu lañ koy ñaanal Sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke moom Sëriñ Saalihu, di ñaanal njabootu Sëriñ Saalihu gépp, suñu borom yàggal leen te wéral leen barkat Seex Xaadim. Ku ne xam ne li daan ñëw moo ñëw rek, li daan dikk moo dikkati, muy lan? Muy mbàccum Xelkom. Ñu jàpp ko le 5 décembre 2025 incha allahu rabbi. Ñu ngi wax ci turu Sëñ Alaaji Bisu Malaaka moom Sëriñ Saalihu. Mi ngi soññ mboolem waa kër Maam Faj Jaxate yëpp, di soññ mbokk julli yëpp, di soññ mbokk taalib yëpp, waaye di soññ it waa daara Xelkom soppay Sëriñ Saalihu, waaye di soññ waa Tasawudu Siqaar, di soññ waa Mafatihul Bichri, di soññ waa waajal Xelkom waa kër Maam Faj Jaxate. Di wax ne liggéey bi it dañ ko bàyyi xel baax, xam ne liggéey bi na mu sakk na woon daaw, ren dafa gën a yaatu, dafa gën a yaatu lool, yaatu goo xam ne jégg na day wa lool. Lool nag ab waaj lay laaj, waaj mu yaatu ku ne xam ne ni am mbàdd la. Mbàdd la nag radoo koy def, bu dee jëri fourchette ba bool xoot saak ku bëri ventilateur yi dafa am solo lool. Lu mel ni ay parlay am na fa solo lool, waaye lu mel ni puso ngaax ba ay findi fer yëpp dafa am solo. Kon nag ñoo ngi soññ ñëpp, di soññ waa Mafatihul Bichri, di soññ ñëpp, di ñaan suñu borom yóbbuñu sa jàmm barkeb Serigne Saliou. Ñoo ngi sant bu baax tey gërëmit bu baax a baax, di ñaan mboolem donga tari bi Serigne Saliou suñu borom yàggal leen te wéral leen, sëriñ bi yàggal leen sant liggéey bi ñu yàgg ko ànd ak ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di amaan mbégte bu baax, di sant yàlla bu baax ci tawfeex jëm ñu defalaat ba ñu toogaat fii di ko wootewaat. Ginnaaw defoon nañ ko daaw, defaat ko ren, ñu ngi santaat yàlla mi ni ko jàppandal. Di wootewaat rek ci turu mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo aju ci soppe yi, muy kuréel yu baree baree bare yoo xam ne kenn mënu leen a lim, yoo xam ne boo duggee ci leen lim doo matal. Waaye nag yàgg nañ leen a soññi, yàggoo jaxasoo ak ñoom, yàgg ànd ak ñoom liggéey bi. Kon ñu ngi leen di soññiwaat mboolem fu kuréelu soppe nekk, mboolem ñu nekk ci biir Touba, ñu ngi leen di soññi ci ñu ñëw nosu ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu dongo yi, Ànd ko ak ñoom te fii Touba sëñ Souhaïbou Ndoye Ridwaan mii di jëwriñ ji ñu ñëw ànd ko ak ñun te ànd ak ñun programme bi, ànd ko ak ñun niñ ko daan defee comme niñ ko daan defee, tënku ci dongo yi, ànd ak ñoom nosu comme niñ nosoo ak topp seen ginnaaw comme niñ leen toppaloo ci seen ginnaaw, ndax loolu mooy waral liggéey bi ñu mën koo am niñ ko bëggee. Ñoom nag danañ def nañ ay kuréel ba lu cee baree bari ci liggéey bi nàmputal nañ leen ci, jéem nañ leen ci toqantal ba xam nañ ci lu baree bari. Ba loola lu ci baree bari it gis nañ ne liggéey ba jafe-jafe yu bari yuñ ci daan am gis nañ ne ma ngay wàññeeku bu baax a baax. Kon loolu ñu ngi leen ci gën a soññi, ci ñu gën a nosu, ci gën a boole seen bopp, ci gën a takku def seen bopp wenn say. Bu ko defee ñu mën a ànd liggéey bi doxal ko comme niñ ko daan defalee, dina comme niñ ko daan defee. Di ñaan ñu dem ci ak jàmm, ñëw ci ak jàmm ci barke sëriñ bi. Di soññaat mboolem kër yi yu mag yi, ñu ngi leen di wax kër Seex si, mboolem fu fi buntu man di nekk rek, ka nekk ci buntu ba rek ñu ngi lay soññiwaat ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw, mu bàyyee nu ko nu war koo doxal. Kenn ku nekk fa nga nekk ñu ngi lay tàllal loxo te di la soññeeloo te di la wooteloo te di la ñaan nga ñëw teew ànd ak sa mbooloo ma nga xam ne ñoo nekk ci buntu kër boobu, nga ñëw ànd ak ñoom liggéey bi, ànd ko ak ñun te xam ne lépp liggéey bi sëriñ bi la. Ñu ngi soññaat it ñi nga xam ne kër gi nga xam ne fi lañ bokk muy kër sëñ Madiba, ñooñu nag baaxoon nañoo xam lii ba ñaare ñaare saa yu waxtu yu jot rek dañuy xaar ci wàllu googu. Kon ñu ngi soññi mboolem ña fa nekk, mboolem fédération ba ak mboolem daayira matériel ba ak mboolem dëkk dëkkaan yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, muy Saxaadatu, muy Siin, muy Daaru Rasaaq, muy Ñaxal ak Mbaakol, fu mu ci mën di doon rek ñu ngi leen di soññ leen tàllal loxo tey ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu ànd ko ak ñoom ci jàmm, dem ak jàmm, dellusi ak jàmm, te xat bañ a damm ci barke Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw. Ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax, kàddu yi mënoon naa gën a gudd waaye waxtu wi moo ko matewut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di nuyu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Te nuyu Serigne Lamp Diop xalifa Serigne Ñaan Diop, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye di yëkkati ndigal lu jóge ci ñoom jëm si ci ñun, jublu ci yéen ñi nga xamante ne bi yéen dañuy déglu te dañuy seetaan, muy bokki taalibe yi. Muy ndigalu liggéeyu Xelkom ba, muy bàddali tool ya. Ñu jële ko ci, ñu jële ndigal ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, mu tàbbal ko ci njabootam di dongo yi, ñu war ko jàllale. Ñu di ko yëkkati ci ndigalu Serigne Lamp Diop mi xalifa Serigne Ñaan Diop, di ko yëkkati ci ndigalam ak ci santaaneem, waaye di ko yëkkati ci ndigalu Sëñ Modou Baara moom Serigne Khadim Modou Baara. Di woo itam mbooloo yi nga xamante ne bi ñoom lañ doon àndal liggéey bi, di ko dale ci fédération Kër Serigne Ñaan Diop yi nga xamante ne bi mooy daayira yi, ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp. Waaye di ci woo itam daayira waajal Xelkom bi nga xamante ne mooy ndawi Kër Serigne Ñaan yi nga xamante ne bi ñoom lañu àndal liggéey bi, ñu ay ndaw yoo xam ne yu jàmbaar lañu topp suñu ginnaaw ànd liggéey bi. Waaye di ci woo daayira Bayla Baye Dame Diop jiite ko ak Serigne Sayer Diop, di ci woo daayira Dakar Baye Celem Sène ak Serigne Saliou Faye. Waaye di ci woo waa Kajoor gépp, Njëloor Serigne Khadim Seck ak Soxna Fat Diop, Ndangura Baye Moussa Dangoura ak Soxna Maada Gueye, Kër Gumba Serigne Cheikh Diop, Mbisis Dia Serigne Cheikh Ndiaye, Joxar Serigne Assane Diop, Xabaan Kër Ndiogu Serigne Mor Faye ak Serigne Matar Faye. Waaye di ci woo itam waa diaspora bi Afrique du Sud, Serigne Bàcci Mbay moo ki rakam yëpp ñu ngi leen ciy woo. Serigne Moustapha Fall Angleterre moom itam ñu ngi koy woo te di ko soññi. Serigne Ibrahima Samb Italie moom itam ñu ngi koy woo te di ko soññi. Lumbel Kelli ñu ngi leen ci woo ñoom itam. Sëñ Mbàkke Sëy ak soxnaam Mbaye Kanté yi ñoo ngi leen ci woo ci liggéey bi te di leen ci soññ. Nduureen Yana Fall ak soxnaam ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi te di leen soññi. Mbooloo yi nga xamante ne bi nag ñoom la ñuy àndal te ñu fare ci dëkk bi, muy mboolooy dayra ak mboolooy soppe, ñoom itam ñoo ngi ciy woo ñëpp. Tawfeex Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Khadim Sall ak Ndumbe Thiam, ñoom it ñu jàmbaar ci liggéey bi lool te am ci pësteef. Serigne Cheikh Dia moom itam di taalibe di jëwriñ ca Tawfeex, moom itam ñu ngi koy woo ci liggéey bi. Fédération yi nga xam fondation Yaa Saalih Serigne Modou Diop moom itam ñu ngi koy woo ci liggéey bi ak waa fondation bi yëpp. Association ndawi kër Serigne Ñaan Diop ñoom itam ñu ngi leen ci woo. Serigne Abdou Ndiaye moom mooy njiit la. Transporteur yi nga xamante ne bi itam ñoom la ñuy, ñoom ñoo ñuy jox seen i oto di ànd ak ñun liggéey bi, waaye di ci def gasoil, ñoom itam ñu ngi ci woo ñëpp. Buñ ci jiitalee Serigne Thierno Diop di sunu mag, ñu ngi koy woo te di ko soññi. Serigne Baye Serigne Diaw ci gaar bu ndaw moom itam ñu ngi koy woo te di ko soññi. Serigne Modou Diaw moom itam ñu ngi koy woo te di ko soññi. Serigne Galas Diop ca Xaayira moom itam ñu ngi koy woo di ko soññi. Baye Serigne Diop moom itam di sunu rak di jàmbaar lool ci liggéey bi, moom itam bañ ko dalee liggéey ba léegi ñu ànd ko, moom itam ñu ngi koy woo di ko soññi. Serigne Abdoul Aziz Diang ci Guy Mbind moom itam ñu ngi koy woo te di ko soññ. Serigne Modou Diop moom itam di sunu mag di jàmbaar lool, moom itam ñu ngi koy woo te di ko soññ. Soxna Fatima Du di sunu yaay Di sunu wayjur, di sunu kilifa, di jàmbaar loolu ci liggéey bi, jiite liggéey bi yëpp nag, moom itam ñu ngi koy woo di ko soññ, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Wax dëgg ko taxaw ci liggéey bi la. Soxna Fatou Sow ci Mbàkke Bari moom itam moom mboolam ñu ngi leen di wax te di leen soññ. Waaw, liggéey bi nag liggéey bàddi la ci niñ ko waxee, mooy mbàcc jëri ak mbàcc jëri ak roñ ko. Yooyu nag bu ñu ko waxee day am ñuy soxla lu mel ne radu, fossette, parla ak tame ak oto gasoil bu ko liggéey, yooyu yëpp dañ koy soxla. Kon ñu ngi ci soññ ñëpp, kenn ku ci nekk la nga ca mën a jàppe rek nga jàppe ko ci bàkk Cheikh Khadim.
Jërëjëfati Serigne Saliou. Jot nañ ndigal ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ngir war a baddali tooli Xelkom. Ñun waa Touba ci njiitul Serigne Souhaïbou Ndoye ñuy tàmbalee woote bi ci mboolem sunu mbokki bopp, di ko tàmbalee ci mboolem waa kër sëñ Mor Kumba Kan ak waa kër maam Dame Kan ak mbooleem ñim njaboote, waa kër maam Ablaye ak waa kër maam Mbay, di woo waa kër Serigne Aliou Kan Mbaleen, waaye di woo Serigne Cheikh Kan général mu Serigne Sadex Kan. Naka noonu la ñuy tàmbalee ci njaboot gi nga xamante ne ñooy seen bunt, di ci jiital jëwriñ Cheikh Sall. Dama leen di wax ne yéen kuy ñëw yéen lay jàppale. Di woo waa Janatul Maxwa njiitul sëñ Mour Baye Fall. Naka noonu ñuy woo waa Nuuru Salik soppee Serigne Saliou ci njiitul sëriñ Amsatou Ndiaye ak sëñ Gora Gueye. Naka noonu waa fondation Ahlu Xidma njiitul sëriñ Baaxe Diouf. Naka noonu ñuy woo soppey Seexul Xadim ci njiitul sëriñ Mbacke Faye. Noonu la ñuy wooyee daayira Ahlu Café ci njiitul sëriñ Xaadim Sarr. Noonu la ñuy wooyee ndawi sëriñ Saliou ci njiitul Taala Lo. Noonu la ñuy wooyee waa Saadatul Muridina ci njiitul sëriñ Bàcc Seen. Noonu la ñuy wooyee waa Baye Fall ga ci njiitul sëriñ Laat Pande. Noonu la ñuy wooyee itam waa fondation Sam bi nga xam ni sëriñ Fallou Si moo ko jiite. Di woo nag ay kilifa yoo xam ne dañuy ànd ak ñun, ku mel ni soxna Maguette Bousso, général Mame Diarra Bousso. Di woo soxna Mame Awa Ndong HLM. Waaye di woo waa Serigne Saliou automobile te jëwriñ ji di Serigne Saliou Dakar Sacré Cœur, tamit koo xam ne saa su ne day taxaw ci liggéey bi. Waaye di woo nag waa Kajoor ngir ñoom dañoo xam liggéey bi, moo tax ñuy soññee ngir liggéey bi sëriñ bi da cee taamu ak set, te ñoom dañoo xam liggéey boobu. Di woo waa commune Pekes, jëwriñ ji nag mooy sëriñ Amdi Thiam, sëñ Mbacke Ndoye. Waaye ñu ngi woo Ndiaw Thiam mi nga xam ne mooy président communauté rurale ba. Naka noonu la ñuy wooyee waa Tibar Fall. Naka noonu ñuy woo waa daayira Jokkul, di woo daayira Ngéy Ngéy, di woo daayira Jamatil, di woo daayira Njukki, di woo daayira Yendaxeen. Waaye noonu la ñuy wooyee daayira Sugeer, daayira Njompi, daayira Njooko, daayira Kankan, waaye di woo daayira Gétti Ngaraaf. Noonu la ñuy wooyee waa Njóob Basel, di woo waa Gàttañ, soxna Samba Diop ñoo ngi ko ciy soññ bu baax. Naka noonu la ñuy woo waa Dakar Ngooñ, sa sëñ Daouda Diagne moo leen jiite. Naka noonu ñu ngi soññ waa Ndakaaru yëpp, soxna Maymuna Mbegere ak ñi muy àndal foofu. Naka noonu la ñuy wooyee soxna Fat Thiam Italie ak ñim daan àndal foofu. Naka noonu ñu ngi woo sëñ Cheikh Ndiaye Touba Waborna ak ñim daan àndal sëñ Bassirou Dia. Naka noonu la ñuy woo sëñ Fallou Sey Côte d'Ivoire. Ñu ngi woo waa Mbour, sëriñ Biram Fall ak soxna Ndey Toob ak ñam nekkal foofu. Waaye naka noonu la ñuy wooyee waa Njagañaaw ci njiitul sëriñ Abdoulahi Diouf. Ñu ngi woo mbokk yi yëpp daal ñu àndandoo ci liggéey bi ngir jëfee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Ñun nag ñu ngi départ le 4, mboolem dëkk yooyu yëpp seen départ yi nga xamante ni ñoom laa dëkk yooyu laa tudd, seen départ le 4 lay doon, muy ca alxames ja. Ñu ngi woo ñëpp te daje ceeg ngërëmu sëriñ bi te fas yéene ñëw, te kuy ñëw na nga indaale sa jumtukaay, ndax ku jëm xare doo bàyyi sa ngànnaay ginnaaw. Lépp loo xam ne luy sellalu liggéey la rek nañ fas yéene indaale ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Daa bil basmala walhamdi wasalaati summa al awqala. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu wala ñuy jàkkaarloog suñu jëmm fuñ mën ne ci biir réew mi wala ci bitim réew. Waaye nuyoo boobu ak ziar boobu nag ñu ngi ciy jiital Ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Xadi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ak mboolem njaboot bunti kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Te kaddu gi ma yëkkati it maa ngi ko yëkkati ci njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nekkoon ci sëñ Saaliw. Liggéey yi itam sëñ bi baaxoo ko di def, nga xam ne moom day mel ne sax waxtu la woo xam ne saa bu egsee mooy fàttali boppam. Waaye nag kàddu yi ci jot it ngir gën a fàttali rek la. Day mel ne buñ toll ci waxtu wi dañoo la daan ñore ca tool ya day laaj am mbàddali. Loolu nag sëriñ bi dafa daan sant njaboot gi fi nekkoon ngir xam ne xam nañ liggéey ba. Ñoom nag ñu néew ci ñu ko seqal, waaye mel ne ñooy bunt yi rek ngir war a woo mbooleem koo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall sa yaakaar, moo xam mu di soppe wala koo xam ne rek cofeel dox na seen diggante. Ci woote boobu nag lañ koy tàmbalee ci sëñ Badem yi nga xam ne mooy njiitu liggéey bi. Ñu ngi woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la seqal bokk gi ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mbooleem Daaru Xafoor ak la ko wër lépp. Moo ngi soññee liggéey bi di wax ne le 5 la. Le 5 boobu daal la fas yéene buñ ci eggee ñu waaj nan daan waajee, te bu ñu doolee dina doole taxawaay yi ci mboolem jumtukaay yi nga xam ne baaxoo naa jagal liggéey ba. Niki noonu tam ku ñuy wax sëñ Bachirou Fall moom sëñ Cheikh Khady Gueye Mbàkke li ko wër yëpp, woote yi mu ci daan woote ak soññe yi mu ci daan def, ñu ngi koy woote ci sama tur wi ngir bëgg rek mu yeesalaat woote boobee te soññu mbooloo mi nga xam ne ñoom la fa daan àndal. Niki noonu tam foofee ca Ndulo nga xam ne ndaka jekk dañoo baaxoo di ànd ak ñun liggéey bi. Xam naa bu ñu tuddee ñi ñu woowee jëfal sëñ Saaliw dinañ mën a yóbbaale mboolem mi des, wala waa tund wookaan wi nga xam ne ñoo ndar képp dëkk boobu di Ndulo, te ndaka jekk saa bu ñu jóg ñu ànd ak ñoom. Kon dafay mel ne du yi dajee rek mooy woote bi nga xam ne mooy woote bi gën a jot. Waaye nag su ma waxee léegi ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, li ma jubloo wax rek mooy mbooleem bunt kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Su ma waxee maam Cheikh Ibrahima Fall it mooy yóbbaale na sëñ Saliou Fall mi nga xam ne moom moo bokk lépp. Kon dafay mel ne mu gudd mu gàtt daal woote bii lu ñu miin la, miinaay goo xam ne nag day mel ne buñ toogaatee ci xar kanam yi da leen di fàttali rek, waaye fàtte xaju fi. Waaye nag lépp solo mooy bu ñuy dem jumtukaay yi mënta ñàkk da nga xam ne mooy yéwénal liggéey ba, ñu bañ a demee yoxoy neen, ndax fa daangatan waraangatan lan yuusira sasan arada an anaala muusira. Yaakaar naa ne ku jëm fu mel ne foofa te yóbbu yoxoy neen, yaakaar naa ab ngànnaay rek ngay def, te boo fekkee nag borom aajo woo ko, loolu ëpp naa def. Yi mënta ñàkk na nga xam ne waxtu wa dañ koy soxla woo mooy ay cëf ka, rawatina oto yu mag yi nga xam ne day boole yëpp, mën a yóbbu mbooloo mi, waaye itam mën a jàpp ci liggéey ba, ci roñ gerte ak roñ ngooñ ma. Waaye yeneen jumtukaay yu sew yi nga xam ne itam mënta ñàkk, muy lu mel ne saako yoo xam ne dañ ciy def gerte gi, wala parla yoo xam ne dañ ciy roñ ngooñ mi, ak it xeetu lu mel ne radu ak fourchette nga xam ne moom daanaka mooy tàmbali liggéey bi, ndax ci la ñuy bàcc, ci la ñuy ñi mën tam ci la ñuy jëri, ñi mënut tam te mën a liggéey ay ndab wala ñuy liggéey lu mel ne kubéer yi ventilo yi xam nañ ko, ñu fexe ba yooyee ko xam ne daal moo war a yéwénal liggéey bi, ñu fexe ba yëpp daje fa.
Noo ngi ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, yàlla na ko saabam yàggal te wéral ko. Di ñaanal sëriñ Seexum sëriñ Saalihu, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu sëriñ Saalihu gépp. Di ñaanal suñu yaakaar ja Seex Saalihu, yàlla na saabam doole ay ngërëm ak leeram ci barke Seexul Xadim. Ñi ngi yëkkat suñu kàddu nag ci turu social Majmahun Nurayni, doon ab bànqaas boo xam ne mi ngi bokk ci dattu Majmahun Nurayni dongay tarbiyu sëriñ Saalih. Muy bànqaas boo xamante si ni yitteem bokk na ci li nga xam ne sëriñ Saalihu dafa daan nekkoon, muy di weexal bët boo xam dafa xonqoon, di dimbali mbokk yi ci koo xam da ngaa wér di mu faj la, ku am jafe-jafe kër mu taxawu la, ku am jafe-jafe dund mu taxawu la. Loolu itam mooy li nga xam moom la social bi doon ci biir kër sëriñ Saalihu. Liggéey bi nag liggéey dongay tarbiya la, mu doon suñ biir, ñu di si woote nag bëgg képp koo xam yaa ngi dégg suñ kàddu. Social bi mooy sàkku ci yow yërmande ak ndimbal nga dugal sa loxo ci liggéey bi. Képp koo xam yaa ngi ñëw Xelcom na nga bàyyi xel si ni social bi bëgg na nga dugal sa loxo ci liggéey bi ci massifier ko fa nga nekk, rawatina jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci boppi mbooloo yi. Képp koo xam ni fa nga nekk ab donga nga wala ngay ab soppee, na nga yaatal liggéey social bi ba képp koo xam ñëw na ci liggéey bi rek mën cee dugal aw ñaqam, waaye mën koo xam ba mën di ko jàllale ba képp koo xam ne yaa ngi koy dégg nga xam lan mooy njariñam. Ci biir loolu liggéey boobu nag, képp koo xam yaa ngi ñëw Xelcom yëgal ni Ñi ngi parfois loo xamante si nii lu jëm ci ay carte la wala rosi ak leeral lenn loo xamante si nii social bi jot na koo def. Kon képp koo xam ne rek am na koo xam romb na la sol loo xam ne wala mandarga loo xam social bi la, na nga bàyyi xel ni bu fekkee ba nga caa xam dara baa nga bëgg caa def saw ñaq, soo ko leeral dana la leeral, boo ko joxee dana ak incha allah bu neexee Yàlla. Kon noo ngi sàkku na kon na ko ñëpp yëg, sa yaatal ko, sa ñaanal ñi nga xamante si ñooy way wér di suñu boom wéral leen, sa mi ngi bàyyi loo xel tam képp koo xam ne yaa ngi ñëw ca liggéey ba tamit nga bàyyi xel fourchette yi ak rat yi ci gaañante yi. Képp koo xam yëg nga ne am nga loo xam yaa ngi koy sooxaale ci wàllu wér yi, ñi nga xam ñoo fa nekk ci wàllum paj nga dem seeti leen balaa jàngoro ji gën a yokku, jafe-jafe di ci am. Ñi ngi wàcc suñu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, sunu borom guddal aw fanam ci wér ay cëram te ñu ànd ko moom ci barkeb Serigne Touba. Di tiitaroo yi suñ jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci jotaay bi tey ji, ñëpp toog ngir di waajal Xelkom, ca di la ñaan kenn ku nekk la nga yéene sunu borom may la nga mottali ko ci barkeb Seexal Xadim. Kon mu mel ne ñi ngi fas yéene jëme sunu kàddu jëme ko ci transport bi nga xam ne moom lañ ñu dongay jox, ñu fas ko yéene yor. Ca fas yéene di ci woo nag képp koo xamante ne yor nga oto rek ak oto bu mag boo xamante ne mën naa bàddili ci tool yi diggante roñ gerte ak ngooñ, ñi ngi lay tàllal loxo ci transport boobu. Di soññ it ñi daan abale oto, mboolem regroupement safoor yëpp rek ca bàcc ña nga xam ne moom lañ ca jiital mu ci daan dem ci foofu, kon ñu ngi koy soññ ci loolu, mu fas yéene taxawul ca loola. Ñi ngi soññ it Sëriñ Maguette Gaye mi nga xamante ni daaw daanaka jox ñu lu ma 20 oto ci liggéey bi ak juróom, kon ñu ngi koy soññ waat ci loola it, xam ne nam daan taxawoo ci oto yi ba léegi ñu ngi koy tàllalaat ci loxo ci loola. Ñi ngi soññ it ku demee ne Sëriñ Dawdu Seck, daaw jàppoon na ci liggéey bi, kon ñu ngi koy soññiwaat bu baax a baax ci liggéey bi ci loolu. Kon daal ñi ngi soññ mboolem jullit yëpp, képp koo xamante ne yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallaah ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne képp ku ci jëf rek da nga yokk àddina ak àllaaxira, ñu ngi soññ ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Kon liggéeyu Serigne Touba baa ngi noonu, muy woote bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbackeem Serigne Saliou jox na ndigal dongay tërbiye yi ngir ñu bàddali tooli Xelkom yi. Ñu koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di wax ne kilifa yi nga xam ne dégg ngeen leen ñu jël kàddu noonu ñu ko waxee rek, ci woote boobu la ñuy sof. Xelkom mooy woote bi, àjjuma 5 fan ci weeru décembre mooy départ bi. Dañuy ñaan rek kilifa yi nga xam ne ñoo nar a jëm ci barab boobee te ànd ak mbooloo yi, ñu xam ne liggéey bi nga xam ne moom lañ sant waa Touba mi ngi ci diggante Lagan, am na ñu fay dem, Jësbul Xulóob gi ci Xelkom, Daaru Salaam ga ca Xelkom ak Daaru Tanzil ga ca Touba Daaru Salaam. Ñooñu ñëpp kilifa yi fa jëm wax nañu leen yoon wañ fay demee. Su ko defee bu ñu ñëwee Daaru Salaam ñu bàyyi xel bu baax a baax organisation ba nga xam ne moo fa nekk. Bu ko defee nag ñu xam ne ndigal li Serigne Cheikh moo ko jàppal boppam te moo xool ba jàpp ne la 5 mooy tàmbali liggéey bi. Ñuy ñaan nag kenn ku ci ne mën ngaa jiitu ji defar say dal, waaye lu jëm ci liggéey ba nag kenn amul ndigalul tàmbali ko te ajjuma la 5 jotul. Ndax li baax nit ki di ko wut mooy la dëppook ndigal, ndax dañ ne fal isnu sartun fii xabooli sha'ni, ba noppi waxaan ne alxayru fii maxtaaruhul muxtaaru laa fi lisi nufoosukum taxtaaru. Nit ki li mu tànnal boppam ci bëgg-bëgg bakkanam mën na koo jëriñ, mën na koo bañ a jëriñ dara, waaye ki war a tànn moom bu tànnee boo defee da nga dajeek njëriñ. Su ko defee itam mel na ne dana jafe lool nit ñi ñu ne leen bu leen yóbbu ay sasay ndox ci àll bi, ndax àll ba day tàng te nit ñi dañuy mar. Waaye nag la muy àndal mooy lu fa waay yóbbu ci am ndox sasee bu ngeen noppee ngeen dajale lépp taal ko, ndax mën naa am ayib gu muy ayibal àll ba ci mbay mi. Jur gi itam mën nañ koo lekk mu wàññi leen dara. Leneen la ci itam mooy ñaara dal bu ci ne fa nit ñay dëkk ay pexe kese lay doon. Danañ gas ngir ay wanag, danañ gas ngir ay baas, te loolee lépp bu ñu noppee ñi ci ëpp dañ ko fay bàyyi. Loolee nag ña ca tool ya wax nañ ne seetlu nañ ne la muy yàq ci machine yi day bari lool, ndax dañ ko dul xam. Te tracteur bu fekkente ne da ngay liggéey guddi mën ngaa jékki-jékki tàbbi ci kàmb goo xam ne nii mën naa yàq matériel ba, te pax moomee yaakaar naa ne la ko bas la ko gas la ko suula ko gën a yomb. Kon ñu bàyyi xel ci pax yooyee, bàyyi xel ci mbuus yi, bàyyi xel ci ne kenn amul ndigalul tàmbali tool yi te le 5 jotul, ndax day tool yu yaatoo yaatu te mbooloo ma fa jëm bari lool. Su ko defee tool bu fu ci waay di jëm na nga laajte tool ba nga war a dal, soo demee nga laajte kay kilifa ak tool ba. Nañ xam ne itam bàyyi si du soirée mbooleem tool yi mooy jëwriñ yi, moo ñuy wax fan la ñuy xëy ak fan la ñuy wàcc ca barab ba ñu jëm muy Xelkom, di barab bu sell, barab bu tedd.
Barab boo xam ne nii ba ko boromam di laaj lam ci yéene woon mooy defar ci jaam ñi. Loolee nag ba tey jii njëriñ laa nga fa, waaye nag kuy utu njëriñ da ngay moytoo def loo xam ne nii mën na laa xañ njëriñ la. Sëriñ Cheikh mii di woote day faral naa wax bu baax a baax ne di ut lu baax di ca rax lu ca bokkut mi ngi mel ne nga téye tànku bukki di woo boy, mooy aw bëy lu mu yàgg-yàgg du la fekk foofee. Di ut lu baax nag di ca rax leneen noonee la demee. Bu ko defee ñu ngi leen di xamal ne mbooloo yi dañoo bari lool te laaj am nos. Moo tax ñuy wax ne ajjuma bii di le 28 novembre bu tàkkusaan jotee, képp koo xam ne dangaa jiite mbooloo lu mu néew néew ak lu mbooloo ma bari bari, ñu ngi lay woo ci kër Sëñ Saaliw gii ci jumaa ji ngir ndaje moo xam ne nii dañ koy waajale dem ba kenn ku ne xam na ngay demee. Ndaje moomu bu ko kenn bàyyi xel, bu ko kenn ñàkk bàyyi xel, ñu ngi ciy woo ñëpp. Bu ko defee itam ñi ngi soññ bu baax a baax a baax jëwriñu daara yi ci liggéey bi nga xam ne teg nañ ko ci seen loxo, ñu xam ne fu ca waay nekk ci ab tool lay setuk liggéey ba ak mu mel na mu war a mel, loolee yow jëwriñ joojee sa loxo la tege. Di woo nag soppe yi bu baax a baax ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon jàpp ci liggéey bi ba mu mel ni mu war a mel. Ña nga xam ne ñoo daan féete ca dal bu mag ba muy jàmbaare Xelkom yi, ñi ngi leen di soññaat bu baax a baax ci njiitu sëriñ Xaadim Fall ak sëriñ Saliou Fall Mbattu. Waaye itam wàllu gaasuwaal bi, mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk Afrique du Sud di daayira soppey sëriñ Saliou ci njiitul sëriñ Bàcc Mbay ak sëriñ Alaaji Taal, ñi ngi leen ciy soññ bu baax a baax, ndax sos nañ leen ci wàllu yaatoo yaatu woo xam ne nii ñi ngi leen di ñaanal ci barkeb sëriñ Touba sunu borom dimbali leen. Wàllu oto ndox yi itam nañu xam ne Xelkom Daaru Salaam lu néew néew 150 dal mën na faa am, te li ñuy am ci oto ndox du weesu 4 ak 5. Loolee nag lay dimbali kay joxe ndox mooy pexe mu waay man ci wàllu ndox mi nga boole ko ci ba nga xam ne nii oto ndox yi jaabante bi li muy yàgg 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 du tere yow bala ñoo ñëw ci yow nga am loo sukkandiku. Kàddu yooyu rek la nañ jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk yi, woote baa ngoog di woote waa Touba di ay jàmbaar yu ñu ràññee seenub liggéey ci njiital sëriñ Souhaïbou Saliou Ndoye. Mbokk yi, lii nga xam ne moom la sëriñ bëgg nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax sëriñ bi kat bu leen jàpp ne da leen jox ndigal rek bàyyi leen noonu, da koy bàyyi xel ci fànn yëpp, tey dana ko seetaan. Seetaan googu nag lañ bëgg ñëpp bàyyi ko xel, ndax sëñ bi di seetaan dara xolam di sedd mu cay bég, suñ xel dem ci waa Kër moo day fa ba ci basaasatul wàcc. Waaye jékki-jékki rek gis loo xamante ni am poloy nuru ci góor ak jigéen, loolee kay mën naa ñëggal kanamam ba tax na dana am fu mu ko yóbbu. Loolee nag yéenewuñ ko kenn mbokk yi. Kon nañ waay ñi pom yi bu baax a baax ne ko sëriñ Souhaïbou bu waxee. Te it ñi nga xam ne ñooy dawal oto yi nañ def nànk. Accident yi sëñ bi daaw jéeg wax na ko mu bari lool. Rikk waay ñi nga xam ne ñoo yor moto yi nañuy moytu zigzag bi ñu def ci tali bi, ndax li ci ëpp ñoo koy faral di def. Nañ moytu liggéey li nga xam ne boobu la sëriñ bi bëgg, ñu mën koo moytu ñu ñëpp man koo peeg man koo defee nam ko bëggee. Waaye mbokk yi nañ bàyyi xel ci ne kuy ñëw na waajal jumtukaay yi muy rado, fourchette, parla, kubéeru ventilo, saako, findifeer, paan, palaat, bool. Teyit ñu bàyyi xel mer gàddu yi ndax ci la ñuy dalloo ak sa bidon ndox boo xam ne man nga koo gànnaayoo. Ñi nga xamante ni nag ñoom ngay woote ngir bëgg barkeelu ci liggéey bi, bu dee wàllu jaayante gasoil mbokk yi, oto bu ndaw mën naa dem, car mën naa dem, waaye duñ àgg ci biir tool yi, dañuy taxaw rek ci buntu tool yi. Lii dugg ci biir tool yi nag mooy oto yi mag yi. Oto yi mag yooyu nag gasoil bi ñuy jaayante ñooy tax ñu mën a dugg roñ ngooñ mi ak gerte gi mu mën a yóbbu fan ko bëggee. Loolu nag ku ci bëgg a barkeelu mën ngaa jaar ci 77 648 04 04. Soo ko defee loo ca tàbbal dana dagg àgg ci biir tool yi incha allah. Waaye ki nga xam ne mooy jëwriñ ji di jàmbaar lool di wër tool yi, yàlla na ko yàlla defal wér gum ko mën a wëree, muy Serigne Sidi Souare, di jàmbaar joo xam ne ñëpp ràññee ab liggéeyam te wër dafa metti. Mbokk yi, képp koo xamante ni bëgg nga am lu leer na nga ko woo ci numéro bii. Bu dee da ngaa bëgg a xam fu tool yi nekk wala liggéey bi fan la féete, mu mën la koo leeral. 76 335 74 35 mooy numéro sëñ Sidi Souare jàmbaar jooji. Waaye nag sëriñ Fallou Gadiaga, xam ngeen ne moom dama naan sëñ Fallou Gadiaga gañe nga, ndax moo yor wàllu ndox mi, te ndox ak dox ñoo bokk nuñ koy bindee, te kuy nekk ci toolee boo maree doo mën a liggéey. Mbokk yi, ku bëgg ndox wool jëmm ji di sëñ Fallou Gadiaga ci 77 358 24 56. Yàlla nañu yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam, fekk fa sëriñ ba liggéey ci jàmm ak salaam, wëlbati ko ñibbi si jàmm ak salaam fooy mën a jógee. Ñu ngi ñaan sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, ñaan sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké suñu borom yàggal ko te wéral ko, ak mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la tànn muy soppe yi ak ñi nga xamante ni ñoo jiite mbooleem soppe yi, muy dongay tarbi sëriñ Tuubaa sëriñ Saliou. Yàlla nañu ko yàgg def. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.